Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan. Mukarraman bi xirata.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw buñ leen nuyoo te di leen ziyaaraat, di leen ndokkeel ci shahru ramadan mubarak, ci weeru koor bu tedd yi, ñuy jiital ci suñu nuyoo Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, ba lépp lu mu yéene liggéeyal maam ju baax ji mu def ko ni mu ko bëggee. Di ñaanit réew mi jàmm gën fee sax te feebar bi génn fi ci nu mu gën a gaawee, waaye jeex ci àdduna bi yépp ba ñu mën a dellu ci suñu yitte. Ginnaaw ba loolu jàllee, ñu ànd ak yéen ci seen naafila bis bi comme niñ ko baaxoo defee.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Kon ñu ñëw ak yéen ci seen naafila guddik fukkeel ga ak juróom. Naafila gi mi ngi doon juróom benn rakka. Rakka bu ci nekk dangay jàng fatiha benn yoon ak isha jaa nasrullahi benn yoon ak xul huwallahu ahad fanweeri yoon ak juróom. Juróom benn rakka lay doon. Rakka bu ci nekk dangay jàng fatiha benn yoon ak isha jaa nasrullahi benn yoon ak xul huwallahu ahad fanweeri yoon ak juróom. Sëriñ Soxee bu Mbàkke neena guddik fukkeel ga ak juróom ku ko naafila des na nangu ak jullim aku kooram, te lépp lu masoona def ci ñaawteef des na ko ko soppil aw yiw, te xarafu ci nekk des na ko ca tabaxal dëkk bu mag ca àjjana, te mel na ni ku leele mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.